Union du monde rural dafa déplacé woon fii ci Dànq Sène pour ñëw bokk xeex bi ak waa askanu Dànq Sène ci li nga xamante ni moom la ñuy def di xeex ngir Aquatech. Ñu ñëw ànd si ko ak ay jàmbaar ak ay nit ñoo xamante ni ay citoyen te seen àdduna lépp ñu consacré ko ci défendre seen askan ak seen droit ci lépp loo xamante ni tey Aquatech mu ngi leen koy teg, loolu ñu fexe faxasu ak moom. Waaye tamit li nga xamante ni moom la ñu ci seetlu muy lu doy waar, 2018 ba léegi, fépp foo dem ci Sénégal, askan wi ñu ngi naan Aquatech na dem, bëgguñu Aquatech. Fépp foo dem ci Sénégal, ñu ngi lay wax Aquatech ba mu fa jaaree, tuuxi duuna yi nga xamante ni moom la fa def ak mar gi nga xamante ni moom la teg askan wi. Waaye nag boobu ak léegi dégguñu état wu Sénégal yéey ci yàbbi. Loolu moo ñu jaaxal. Ci jamono jooju askanu kaw gi ñu ngi leen di def nagu rat, di rat, di dem di dundale ji ay doxandéem. Ci jamono jooju askanu Sénégal ñu ngi leen di marloo, muy loo xamante ni nag ñu wax ko muy lu njëkk Sénégal. Ci jamono ji la ñu gisee aw askan nga war a ñëw bënnal si leen ay forage, nandal leen ba ñu màndi, ba lépp loo xamante ni war nañu ko def ci am ndox mu doy sëkk ci kaw gi. Ñooñu tey di nab nawi ba am seeni forage, forage yooyu nga ñëw teg ci loxo ñu ne deetewaay koom-koom boo xamante ni moom la askan wi doon jëfandikoo, koom-koom boobu nga ñëw di ŋecc di yóbbu, di ŋecc di yóbbu, di jox ay doxandeem. Loolu nag la ñu ne pat boo gis wax la pataaralu état bi ci lii nga xamante ni Aquatech moo ngi koy def askan wi. État wu Sénégal daf cee ànd ak moom. État wu Sénégal dañu jàpp ne dafa ànd ak Aquatech ngir naax saayal bëgg-bëggu askanam. Élection bu jotee, askan wii ñoom ñooy fol état. Benn société étrangère du fol état, ñun ñooy fol état. Ana lan moo tax suñu ay bëgg-bëgg ak lépp loo xamante ni daf koy mën a nekk, nguur gi duñu ci déglu? Ana lan moo tax suñu ay bëgg-bëgg, suñu jàmbat, état bi jël di ko jënde ay doxandeem? Loolu nag mbéjum kaabaab boroom moo koy fajal boppam. État wu Sénégal ni mu taxawee ci situation bii ba Aquatech di am fitu di jël ay gor di dem di leen yóbbu gendarmerie, di dem di leen taxawaaluloo tribunal, loolu dinañu lijjanti nag ndax ñun ñooy citoyen wu sénégalais wala ñoom société doxandeem yooyu ñoo la ba ko jël suñu place ba lépp loo xamante ni war nañ ko am ci suñu réew ñu am ko. Loolu daañu ko lijjanti te lépp loo xamante ni nag daf ciy mën a xew, état bi na xam ne alerté nañu ko. Lépp lu ci mën a xew ëllëg, ne état wu Sénégal xam ne alerté nañu ko, dànkaafu nañu ko. Te nag ku waxul di nga àtte ab xeex, ku waxul di nga àtte ab xeex. Lii di moomeelu askan wi, askan wi pare wuñu pour jox ko ay doxandéem, pare wuñu pour jox ko ay doxandéem. Léegi nag état bi moom fa mu far na fa continuer far. Lii ñëw ci ëllëg ci kanam la, lii ñëw ci kanam la. État bi yëpp xam nañu taxawaayam ci diggante askan wi ak Aquatech. Ni mu ci doxale gis nañu ko, xam nañu ko. Bàyyi nga nag saw askan, sa bëgg-bëggu askan bàyyi nga ko ngir bëgg-bëggi doxandeem. Li ci kanam rawuli bët.
Waaye bis naka tey nag, Aquatech na xam ne relation am digganteem ak commune u Ndanga Sène coupé nañ na ko bis naka tey. Mosu fee teg tànkam, waaye rawatina soxlaatuñu ko, mosuñu ko fee soxla, waaye rawatina tey, ndax fi ñu jaar ak moom, ñoom la ñu waroon a def defuñu ci dara. Ndax mars 2018 la ñu signé contrat ak ASUFOR Ndanga Sène, août 2020 ñu quitté forage bi. Diggante boobu ASUFOR Ndanga Sène versé nañ leen 16 551 060 francs. Lépp Aquatech lekk na ko, bàyyi askanu Ndanga Sène ñuy ndóol. Loolu lañ wax ne mënatuñu ko, musuñu ko man, waaye rawatina ca. Kon ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, nanu dégg ñun askanu Ndanga Sène. Ministre bi nu ñu dégg, pare nañu, pare nañu jaay ko suñu bakkan Aquatech. Lum ko jaral danañu ko jaral, te noo ngi toog di ko xaar fii ci commune Ndanga Sène. Maytuñ ko benn virgule, maanaam ASUFOR Ndanga Sène maytuñ ko ko, ndax ñoom ñoo ñu teg ci ndóol. Ndax depuis 88 forage su Ndanga Sène bënn, ñuy daanoo ko jóg ba bisu tey. Ba Aquatech ñëwee, fekk na ASUFOR liggéey nañ fi 19 millions yoo xam ne am nañ ko compte banque, jënd fi groupe boo xam ne 5 millions la. Bi ñu indilee groupe kii, machine boo xam ne day def ndox mu neex, ASUFOR bi moo tabax benn bâtiment, kuule ko salle bi nga xam ne mooy nekk sunu gannaaw. Laata Aquatech di ñëw, ASUFOR bi moo ko fi liggéey. Laata Aquatech di ñëw, jënd nañ fi 200 matelas yoo xam ne ak ñaari bâche ak 200 sièges yoo xam ne bu askan wi soxlaatee, amul fenn fu ñuy dem di fa jëli matériel. Loolu Yàlla grâce ak askanu commune Ndanga Sène la. Ak ASUFOR bi loolu amee, dañoo wax ne fa ndox amul, amul frontière. Ma ne commune Ndanga Sène, ASUFOR bi doon liggéey, ñeenti commune yu ko wër, muy Ndindi, muy Ndulo, muy Ngay, muy Daaru Muxti, commune Touba Fall, ASUFOR Ndanga Sène yóbbu na ca village yooyu ndox. Ma ne bu commission bi, bureau bi, bu ñu liggéeyutoon loolu mënul am. Waaye bi ASUFOR ñëwee te Aquatech ñëwee dagg loxoy ñooñu, bàyyee ñu ndóol. Ñaari problème lañu am ñun askanu Ndanga Sène. Ñaari problème lañu am. Benn bi danañu ko saafara, te saafara nañ ko ba noppi, mooy Aquatech na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Beneen bi ci topp, Aquatech lim ñu reyee, ma ne 19 dëkk yoo xam ne forage su Ndanga Sène da ko daan jox ndox. Bi Aquatech ñëwee, conducteur bi wax na ko léegi, pompe bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee ak ñoom, bu bi mu dee, mu am fan yi mu am ñu dee, mu indi lu pompe boo xamante ni bii kenn xamul pompe bu bëre bu bëre noonu. 19 dëkk quitté nañ ci forage bi, 19 dëkk quitté nañ ci forage su Ndanga Sène. Te teewul waa Senelec buñ ñëwee, facture buñ ñu indil, bi 19 dëkk yi demee, facture buñ ñu indil même facture lay doon. Ma ne ñun fan lañ jëm? Kon ministre Mbaye, Serigne Mbaye Thiam, nang ñu dimbale ci Senelec, ndax bii passé, mois bii passé, facture bi ñu indil mi ngi nekk 1 355 000 benn weer, benn weer, benn weer. Te lii ma la wax, 19 dëkk yi dem nañ, ndax amatuñu ndox mu ñu naan ci commune Ndanga Sène. Ma ne loolu nag ñoo ngi koy dund Bu ko defee arriérés yi nga xamante Aquatech bàyyee nañu ko, facture yi nga xam ne Senelec ñu ngi koy indil, mënatuñ cee génn, waaye nag jaral nañu ñu jaay suñuy mbubb, ànd ak suñuy soxna, ànd ak kilifa diine yi, ba lépp loo xam ne ndox bi jaral na leen ko, nun jaral nañ ko, danañ ko jaay fay Senelec, continuer fa yor suñu forage.